شكرت ربي وربي يفيد، وخيره بغيره ليس يفيد. شكرت ربي وربي يفيد، وغيره بغيره ليس يفيد. هو الإله لا إله غيره، وانقاد لي في كل شيء خيره.
Jaar na ci moom, jël fi moom lu bari ci xam-xam, waaye jël na itam ci Sayyidu Daar muy Cheikh Samba Tukulóor Ka, waaye jël na itam ci Alqaadi Majaxate Kala, am na lu mu jël ci moom ci sew-sewi al luga al arabiya ak xam-xam yi ci aju. Ni ko noonu ku mel ne Cheikh Mouhamad ibnu Mouhamad al Karim ad-Daymaani daana dem fi moom di mottali yi nga xam ne mooy mottali yenn xam-xam yi, lu mel ne tafsir, ilmu tafsir, ilmu usul al fiqh, ak lu mel ne al mantiq ak bayaan ak yéen demee. Moo tax kon jaar na ci sëriñ su bare bari yoo xam ni jël na ci ñoom lañ yoroon ci xam-xam. Yàlla def ko nag mu teel a géeju ci xam-xam, ndax suñu borom da ko mayoon am xel te bëgguloo ko xam-xam, te mu amoon sàmm te amoon ragal Yàlla. Sëriñ bi mooy jëmm joo xam ni am na yoo xam ni ci moom rek nga ko fekk, ngirug farloom, ngirug dëggoom, ngirug sellam, ngirug ak sàmmoom. Loola bokk na ca mooy jëmm joo xam ni mësula teg bët lu may Yàlla subhanahu wa taala, mësula teg bët ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu rek ñoo doon ak bëggam, ñoom la mas di xool, ñoom la mas di jublu, ñoom la mas di wut. Yàlla rek la mas di wut. Danaaw giñ sax ci Yàlla ne sunu borom moo ma gënal lépp lu may moom, waaye ginnaawam itam rasulullahi moom laa gën a sopp ci lépp lu may moom. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Mësuta yittewoo lu amul njariñ. Waxam fu lu masaa wax rek, lu masaa génne ci làmmiñam, lu am njariñ lay daa doon, moom la daa jëf di ko wax. Mooy jëmm joo xam ne ci misaal mësula toog te jublu penku, mësula tiim itam ngir julli, danaa jullee am njàpp. Benn yoon la mas a tiim ci dundam, benn yoon la mas a tiim ci dundam. Ak jullit mësu koo raw ci dundam, te mësula jullit ci mujjug waxtu wala ci digg waxtu, ci njëlbeenu waxtu la daa julli. Danaa wax ne inni uridu an afala inda al amri, dama bëgg fu ñu ma digale rek ma defe foofee ndigal la. Moo tax sëñ Basiir daa wax ne ma axara waqta salaati wala aftara yawman fi siyaami, mës la dog kooram, mës la yeexe waxtu julli. Xamee sut itam ci moom lalub ne tëdd wala lalub nelaw. Mooy jëmm joo xam ne guddi yëpp da ko daa dundal, daa def li ñuy wax qiyaamu layli. Mës ta jëfandiku itam ba suur ci aw ñam. Nekk nga xam ne itam mës ta tàlli ci biir waxtaan. Nekk nga xam ne itam mësula wax wax ju ñagas ju naqari benn doomu aadama ci kaw suuf. Nekk koo xam ne ni mu waxee rek ne allahu tahara fuaadi wal jasad min kulli isyaanin wa agna an xasab, mooy suñu borom moo ko laabal ci lépp lu naqari Yàlla, musu koo jege, musu koo xalaat sax, musu toq cim xelam. Lam anxu maa lam yufidi, moom lañ dégg mu wax ko. Mës sa jàmbat itam mbir ci kenn ku may suñu borom tabaraka wa taala. Mësula bëgg itam kenn ku may Yàlla. Waxoon na ko benn gouverneur bu nekkoon Njaaréem, ni ko sëñ Basiiru nettalee, ne ko man dey ba ma gan fa ma feeñee ba léegi mësuma bëgg lenn lu may Yàlla subhanahu wa taala, mësula sàkku itam lenn lu may Yàlla. Keroog bi ñuy dem ci géej gi te waa Njàmbur yépp daje, kilifay Njàmbur yi bëggoon na dox digganteem ak tubaab yi ay tànki jàmm, da leen wax ne bu leen jéem a dox sama digg sama borom, ndax lii sama borom moo ko dogal, te moom lu mu dogal rek mooy li gën ci man. Ba tax na bàyyi leen maag sama borom, xallu bayni wa bayna rabbi fa huwa arafu bi minkum. Kon Yàlla képp la mas a dëgmal.
Moom la mas di wut a xam. Waxoon na ca njëlbeen ne: walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba. Mooy mësuta dox jëm ci fenn lu may ne Yàlla lay sàkk ci lépp, mës la wut lu may jéem a xam suñu borom, jéem koo jegeñ-jegeñ lu subhanahu wa taala. Mësula dox sax jëm ci kenn ku may Yàlla ci gàttal, ndax wax na ne: summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran muhajiran lima ladayka. Mësula dox itam jëm ci buurub àdduna lu may lor, xanaa lor waral ko. Keroog bi ko buurub Kajoor di woo, sëñ Mat Lamin nee na ndaw yi mu doon yónni lu ci ne da koy delloo tontu, waaye bokk na ci tontu yi mu mujj a tontu mooy dafa wax buur bi ne ko: man de damaa rus sama tànk yii ma di ci dox jëm ci buurub àdduna, suñ borom di ma gis, malayka yi di ma gis, loolu daal rus naa ko, moo tee ma ñëw. Xam ngeen ne Kajoor gépp dajaloo nañ bëggoon koo teg fi wetu buur bi ni fa Maam Mor Anta Sali nekke woon, te loolu buur bi ab jullit la, te bi mu delsee Kajoor lislaam la doon àtte. Moo tax loolu ci fiq ak ci lislaam ak ci sariya dara nekku ci, waaye moom daa gën a kawe yooyu. Moo taxoon mu tontu leen ne: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Kon kooku ci gàttal mooy sëriñ bi. Ay jëfam nag mën nañ ne daj na kapp suuf si, moom dafa mës a am waxtu wu muy neenal. Sëñ Abdu Lahat daana ko misaal ci ne bis bi da ko daa sëf ci ay jëf yu baax ni ñuy sëfe ab camion. Amul wenn waxtu woo xam ni dana ko neenal, waxtum yëpp da ko daa dundal, waaw, da ko daa dundal. Lam yataraddad kalkali wa lam yumil jismi ila maasiyatin. Moo tax ay jëfam la ca jiitu mooy njubug suñu borom tabaraka wa taala gi nga xam ne moom la diggoon doomu aadama yi ne dinaa ko wàcc ci kaw suuf ngir ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk ba mën a dellusiwaat fi man. Muy ab nattu, xam nga adduna ab nattu la, suñu borom dañu fee indi mu nekk kër gu lëndëm, kër gu xat, mu nekk feek seytaane ak iblis ak ñoñam, bari yuy fàbbee, bari yuy xajamal ab dox, bari yuy yàqee. Moo tax suñu borom digoon nu ne dinaa leen dimbalee, di leen boole koo xam ne moo leen di jàngal sama njub gi. Njub googee moo doon islaam, yonente yi ñoo ko doon jàngale. Biñ demee ba yonente yi jeex, suñu borom di tànn ay jëmm di leen def ay mujaddiduuna yoo xam ne dañuy ñëw di yeesalaat diine. Mujaddiduuna yooyee nag ka ca mujj mooy si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne diine ji nga xam ne moo wér te bàyyi ko ca Yàlla, jaaroon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da koo sàmm ba jox nu ko. Xam ngeen ne Iblis allahin du toog mukk, faw mi ngi liggéey waxtu ne. Yonente bu mas a ñëw boo fi jógee diir su néew dana xajamal li nga doon woote, dugal ci ay lënt ak i sikk ba kenn du xamante la ca bokkati. Loolu ñëpp la ko def. Ginnaaw yonente bi gis nañ li xew, ñeenti ñi ko njëkk a wuutu ku ci ne daanaka mën nañ ne dañ laa faat faatin wu ñaaw, te ay jullit ñoo ci ëpp ñoo koy def la ci ëpp. Moo tax ay kuréel yu bari juddu, siia yi juddu, xawaari ji juddu, mu'tazila yi juddu, qadariya juddu, da nga murjia ak ñeneen ak ñeneen. Kuréel yooyu nag bari gi mu bari te kenn ku ne di wax ne maan maa amee dëgg, moo tax mënta ñàkk jaamu bi Yàlla boo xam ne suñu borom a koy tànn ngir mu delloowaat jaam ñi ca njubug yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag mooy si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Loolu lañu defal, mooy dañoo delloo sil islaam, jàngalewaat ko, delloo ko ca cosaan la, ëppul yeesul lañ ca génne woon te mu bokk ci mu dugalaat ko.
Liñ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko, mooy murit gii nga xam ne lislaam la ju leer, ju mat sëkk, ju dara wàññikuwul. Te itam loolu lu am am solo la. Solo si bala nga ko xam tey maanaam ñi Yàlla nattoo
Mbooloo mi noo ngi leen di ñaan ngeen déglu. Salle bi dafa am écho. Bu ñuy waxtaan, sëñ Ahmadou Mbacke de wax ju am solo. Ngir Yàlla, bu ngeen dégloo, écho salle bi dana wàññeeku bañ mën a jariñu. Noo ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nga, xam li wér ak njubug suñu borom gi nga teg nga nekk ca, loolu lu jafe-jafe la bu la Yàlla dimbaliwut. Moo tax faw am ñoo xam ni ñoom la suñu borom di sàmme diine ji. Ñooñu nag, si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ni ma ko waxee, liggéey bi mu nu defal mooy sàmmal nu li wér ak njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nu mën caa teg seen tànk. Loolee da caa liggéey liggéey bu rëy, taxawal diine, wax ne moom liggéeyam yépp sax, maanaam liggéeyam bépp mooy sàmm diine. Daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ixyaa sunnatihi bil xukmi wal xikami. Wax ne liggéeyam bépp ci mbind da ci liggéeyal yonente bi ci dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu in saa rabbi ubayinu. Yitteem moo doon leeral sunna si yonente bi ak ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne azubbu an diini nabiyi l bidaa mualliman bi daawati manin daa. Dinaa seppi mboolem luy bidaa ci njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàngalewaat diine ca na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indee woon. Sëriñ bi léppam dafa mat. Bokk na ci manhaj bi nga xam ne, anam gi nga xam ne ci la doon dunde diine dafa mat sëkk. Ci diine gis nañ ñoo xam ne dañoo jàpp ci alquranul karim, bàyyi sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ñu jàpp ci sunna si yonente bi, xaw a woyofal alquran daanaka. Moom nag dafa boole alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftu l kulla wal qalbu xaashiu. Waaye diine ji itam ak yoonam wi dafa tegu ci kaw xam ak jëfe. Am na ñoo xam ne dañuy fonk xam-xam waaye duñu fonk jëfe. Am ñuy fonk jëfe waaye duñ fonk xam-xam. Moom nag mu wax ne yaqulu Ahmadu ila saada yad'u l mala bil ilmi wal ibada. Am na ci biir école yi lislaam yi ñoo xam ne dañuy fonk naqlu, muy lañ tuxale jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye duñ fonk aql, muy xel. Am ñoo xam ne ñu topp xel bàyyi naqlu. Moom nag dafa wax ne ilmun yaji bi naqli naw bi aqli, yépp la boole. Moo tax muy manhaj bu mat sëkk. Hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Waaye ànd ak jàmm ju ne béy. Kon sëriñ bi diineem dim ñu jàngal mooy la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ëppul yeesut. Mu jàngale ko, yar ci aw nit, defar leen bañ melowoo meloy jullit, ba ku leen gis xemmem leen, xemmem diine ji nekk. Moo tax moom taxawal ab société wala état tax ko woon, du woon jubluwaayam dëgg-dëgg. Li doon jubluwaayam mooy defar nit ñi, ndax nit ñi buñ jagee rek réew mi jag. Bu réew mi jagee, maanaam ñii jiite réew mi waxtu wu ne ci biir nit ñi la ñuy bàyyi ko. Moo tax ay waxam day gis day wax as-salaax ak al-falaax ak an nuur ak al-fawzu fi daarayni ak yu ni demee. Baat yooyu moo nekk ci turi sax téere bi ak mbindam yi, nga xam ne foofu lay jëme nit, mooy nit ku defaru, ku xam ni leeru Yàlla day dëkke xolam. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Moo tax dafa sàmm diine ci sàmm pas-pasu lislaam bi itam la jiital. Xam ngeen ne pas-pas dafa bari ay kuréel yu koy woote, te ñi ci ëpp nekkuñ ci njub, te ñoom dañ lay wax ne ci sunna lañ ne ak ahlu sunna, te ñoom sori nañ sunna. Sëriñ bi nag Danoo jàngal pas-pas bi nga xam ne moom la fi Rasulullahi bàyyi woon, mag ñëpp nekkoon ci, sawaafi yëpp nekk ci, ahnaaf yëpp nekk ci, maliki yëpp nekk ci, fudalaul xanaabila ni ko Izzuddin Abdusalaam waxee nekk ci. Loolee lañu jàngal, tasaare ko, def ci lu ma 100 téere mu bind ko ci tawxiid, yoo xam ne yenn yi téere xam-xam la, yenn yi xasiida tawxiid la. Waaye noonu la sàmmee itam diine ji yëpp, wetu fiq bi ak li ci aju, waaye boole koog nag diine joo xam day tegu ci kaw bëgg Yàlla. Diini ya xubbullaahi, loolu dinaa ci ñëw léegi. Diine Sëriñ Tuubaa dafa tegu ci ñett ba ñeenti mbir yoo xam danaa ko wax léegi insha Allahu taala. Benn bi mooy bëgg Yàlla, diini ya xubbullaahi ma xubbi alladi al ida qama. Benn bi mooy tawxiid, diini ya tawxiidu ilaahi nnaasi. Benn bi mooy xidma, diini ya xidmatu nabi al maqbuuli. Benn bi mooy ubudiya, diini ya ibadatu ilaahi nnaasi. Ñeenti ponk yi mooy ponki diine ak manhajub sëriñ bi. Mu daa dundal lislaam ci taxawal farata yi ak jëmmal ko ci xeet yépp ak ci wet yépp, ak itam mbooloo mi nga xam ne ñooy dund lislaam mu fexe ba dindi ci ñoom mbooleem lu leen di teqale, waaye suub leen ci itam ñuy dundal suuf si, suub leen itam ci ñuy gën a rataxal seeni diggante, seen diggante ak seen bopp ak seen diggante ak ñi leen génn, ak itam di dund ci jaww wi yërmande ak jàppalante ak dimbalante. Bokk na ci liggéeyub sëriñ bi itam liggéey bu rëy boo xam ne def na ko ci mbind. Sëriñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind ci li ma xam man. Bind na ci xeeti xam-xam yu baree baree bari. Bu dee ci lislaam ji moom bind na ci tawxiid, bind na ci fiq tawxiid, bind na ci lu mel ne mawaahibul quddus ak faydul ghanil mughni ak faydul alim al xabiir, jasbatu shigaar, al xidmatul mutahara, fathul fattaax, jaalibatu saada ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci fiq bind na ci lu baree bari, lu mel ne jawharu nafis ak nahjul xaqiqa ak muxtasar Cheikh Khalil bi wax nañ ne way na ko, ak lu mel ne risalatu ak Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani sarxu na ko, sara na ko, ak yeneen ak yeneen. Bu dee tasawuf bind na ci lu baree baree bari, bokk na ci mulayyinu sudur, munawiru sudur, magaaliqu niiraan, masalikul jinaan, te yooyu ay téere yu mag a mag la. Alhamdulillah. Teewul itam mu daa def ay xikam yoo xam ni da ko daa def ci ay tomb. Xikam yooyu dajale nañ ko fi mu ne nii, ñi nga xam ñu def ay xikam ci kaw suuf bind ko, moo ci ëppale ay xikam, mooy min xikami Cheikh Xadim bi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahiin mool. Dénkaane itam noonu la bare, mag mu mas a àndal daanaka defal na la ab dénkaan. Yooyu moom lañ dajale ci majmuwa bu ndaw bi Sëñ Abdu Lahat dajale woon ak bu mag bi ñu dajale ci jamono Sëñ Abdu Lahat, ci jamono Sëñ Saaliw, te dugal ca diiwaanu Silkul Jawaahir. Am na téere yoo xam ne day boole lépp xam-xami lislaam yi, nekk imaan, islaam ak ihsaan, comme tasawudu sigaar ak tasawudu subbaan ak yi ni demee. Mu defar téere yoo xam ne day jàngale melow ak taalibe ak teggini ab murit ak jikko ju rafet, mooy lu mel ne nahju qadaa'il xaaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj. Bind na itam ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax matnul barzan ji bi wax na ne sharxu na ko. Bokkut ak nag xasaayid yi nga xam ne moom lépp day jëmmalaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëmmal chamailu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lim ci bind, lim ci dajale moom it du yomb nga gis ko ku ko mën a ku ko dajale. Xam naa mbokk moo xam ni ni ma koy waxee, moom dafay bind xasida yi ak mbindum sëñ bi ak téere xam-xam yeeg lépp lay bind. Nee na ma lim jot a am ci xasida, ay xasida mat na 2200 ak nangam. Bind na lépp li ci di ay way, nga xam ne xasida yi way yi mat na 60,000 way.
Moo tax boo duggoon ci xasida yi nga xam ne mooy wetu zikr gi, loolu yu bare bare la, Sëñ Abdou Lahad dajale la ci 10 diiwaan daanaka, yoo xam ni yëpp ay xasaayit yu am solo la. Yenn yi tagg yonente bi la, yenn yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonente bi it mu defal ko ay wesar, ay xasida yu wesar yoo xam ni yu ñàkk ndend lañ. Mooy képp ay siyax, ay tëggi ni julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwoon ci nan la ñuy sàkkoo xam-xam, loolu bindal nañ ci ab téere, Zaadu zawi taallumi li rabbihim wa raxatul muallim, mat na 100 bayit ak fukk ak nangam. Lugal arabiya bi nga xam ne ci lañ mën a xamee diine itam, def na ci liggéey bu rëy ci bind ci naxwul arabi, mooy grammaire arab, saadatu tullaab wa raxatu taalibil i'rab, mat 300 bayit ak nangam. Mu way ci, dégg nga, al muqaddama al ajarumiya boobee Muhammad ibn Muhammad ibn Daawud Sinhaaji defoon. Waaye wax nañ ne sarxu na Alfiyatu ibnu Malik. Bu dee ilmu sarf bind na ci, sarxu saraana Nushatu Zarif bi ñu xamoon daa ko jàng ca réew ma, te al allaama Idyeeji ibnu Abdullah al Kumleeli defoon ko, Ashinqiti. Lii lépp nag bokkut ak nag xeeti xam-xam yu bari yoo xam ne da caa wax te bind ci ab téere. Fay boo ñëwee ci wàllu économie, gis nañ téere yu bari, ñu bari ñu bari ñu bind ci yoon wi, bind ci économie, dellu ci waxi sëriñ bi, nga xam ne kon wax joojee daa laal économie. Noonu la amee ci falsafa, muy philosophie, noonu la amee ci ilmul ijtimaa, muy sociologie, noonu la amee ci ilmul juxrafiya. Gis nañ ay gëstu yoo xam ni day gëstu ci wàllu juxraaf te di tegtalu ak di dellu ci mbindum sëriñ bi. Noonu la amee ci wàllu at tarbiya wa taalim, mooy yar ak jàngale. Kon xam-xam yu bari wax na ca, bind na ca, donte dajalewu ko ci benn téere. Loolu nag liggéey bu rëy la bu mu defal murid yi, waaye bu mu defal àdduna sépp, bu mu defal jullit ñi ak bu mu defal doomu aadama yépp, boo xam ni ci liggéey sëriñ bi la bokk. Liggéey boobu bokk na ci itam, yemutoon ci bind rek, waaye dafa taxawal ay bërëb yu ñuy jànge. Daara yooyu moom ci boppam moo daa jàngale ci njëlbeen gi. Ba mu demee ba mënatu ko, mu samp ay nit. Bokk na ca borom Daarul Muxti mbokkam ma, bokk na ca sëñ Mamor Jaara magam ju baax ja, bokk na ca sëñ Mbakki Buso mbokkam, bokk na ca ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo, bokk na ca ku mel ne sëñ Mët Dem ak ku mel ne sëñ Mët Lamin Gay jëmmooy, sëñ Maxtaar Bintaloo ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu mu ku ci ne moo la digal ngay jàngale. Kenn ku ne nekk fi bërëb ci sab dëkk di fa jàngal mbooloo, di fa tërbiye nit ñi. Bu ñëwoon tey ci alquranul karim, def na ci liggéey bu rëy rëy ci sàmm ko ak wattu ko. Xam nga am na liggéey yoo xam ni yow mii dund ci jamono ji mën ngaa bañ a xam solo si. Ci jamono Sëñ Tuubaa dafa bari ay werantey xam-xam yu amoon yoo xam ne sëñ bi da ko lijjanti ba fi mu ne ni yow boo ñëwee day leer ci yow ba doo jàpp ne lii mas naa lëndëm, fekk yooyu yu lënt la woon. Lu mel ne ca gànnaar gis nañ coowul maaya, masalam suñu borom ni mu àndeek jaam bi, loolu indoon na fa coow loo xam ne dem na ba nar a indi ak dogoo ci biir ay giir, waaye sëriñ bi moo ca wax wax joo xam ne ca la jóge lépp leer ci ñëpp ak juboo amaat, ñëpp xamaat maanaam njub gi. Moo tax noonu la sàmme yu bari nag ba jox nu ko, nun nu koy dund nekk ci biir xéewal goo xam ni xëy na bala nu ko xam dama Yàlla jigal danoo gënoon ba sori xéewal gi. Alquran karim noonu la ko sàmmee. Moom dafa jàppoon ne alquran mooy koomam mi gën a rëy. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adib bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Dafa xam ne lim donn te di ko donnal ñeneen ci liggéeyal alquran karim ci la nekk. Diini kitaabul Mustafa laa xayru, moo doon diineem. Kitaabu ka diini wa huwa xilli wa munisi, hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Moo doon diineem, di ak njubam, di wétaliku kaayam, ci la doon dellu itam, moo doon delluwaayam bi gën a rëy. Moom lañ xam mu am li ñuy wax daaray kaamil, bërëb boo xam ne alquran képp lañ fay jàng, di ko fa bind, mbooloo nekk fa, mu warlu leen seen lépp.
Ci moom lañ ko xamee, moom lañ xamit mu saxal diirub mu nekk fi, mu saxal ci daare kaamil ji, bis bu set ñu jàng ñeenti kaamil, guddik àjjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Nga xam ne julli gune, waxtu julli gune ci julli farata yi dana yóbbaale ab kaamil. Loolu ci moom lañ ko gisee. Ba tey jii ma ngay wëy ca Touba ak fa Daarul Muxti ak ci bërëb bi murid yu bari. Loolu aada jooju ci moom lañ ko mës a xamee. Mooy jëmm joo xam ni mësula delloo kuy jaay ab kaamil, mësu koo nangu. Benn bis sëñ Mat Lamin nee na jënd na 800 kaamil, jënd na ko ci benn jaaykat. Moo tax murid yi fonk alxuraan. Ku am doom bala nga am jàmm da nga ko yóbbu mu jàngi alxuraan. Bu ñu demoon tey Tuubaa fi ne nii, la fa ne ci daara ëpp na 2000 daara. Weeru koor boo fa demoon, ma ne jàkk yépp alxuraan la ñuy nafila. Bu ñëwoon tey ci liggéey bi mu def ci jàkka, mooy néegi yàlla yi ni mu ko taxawoo, moom da koo bañ ba kër gu mu am sax néegum yàlla la ko def. Wajaal buyuti kullaha masajida. Cheikh Abdul Muhammad ibn Abdullah al Alawi, Muhammad Abdullah al Alawi ci an-Nafahatul Miskiya wax na ne sëriñ bi kaana ammaaran bi binaa il masajidi wa takthiriha wa tandifiha wa qillati al kalaami fiha. Danaa soññee ci ñuy tabax jàkka ak di ko liggéey, waaye di ko baril boole ci, waaye nee na di ko setal te di fa néewali wax. Dana sàmm teggini jàkka yi. Wax na itam ci nafaxaat ne moom lañ gis ci këram mu am ci biir kër gi 12 jàkka ci kees yi ne ci kër gi, nga ne fu ci ne itam neen dana fa julli ci guddi gi. Moo tax sëriñ bi moom fi ne ak dundam mësula jullee ci lu may jàkka, mësula faat waxtu, waaye mësula jullee itam ci lu may jàkka. Naari gànne dañ daa wax ne ab dëkkam bokk na ci liñ koy xàmmee mooy boo ko jubee da ngay gis jàkk yi dañuy bari ak jullikaay yi, ndax fu mas a toog rek def nañ def daal dañ def jàkka, ñu wërale ko mu doon jàkk. Te jàkkaam du jàkkay julli rek dem de, mooy jàkka yonente ba la duppi. Dañ fa daa joxe leeru yàlla ma nga fa, waaye xéewali àdduna it ma nga fa. Cheikh si Baabul Cheikh Sidiya nee na firqatun taqsudu salaata wa uxra innama sha'nu indaha fi zakati, mooy fa leen daa séddale asaka yi ak ndimbal yi xéewal yi. Moo tax sëñ bi moom fu mas a jublu rek, ndax moom mës a toog te jubluwut penku. Ya ummu wajhi bayta rabbi alxaram, bayta rabbi alxaram xaytu akunu da safain wa ixtiraam. Moo tax ay taalibeem fonk jàkk. Cheikh Ibrahima Diop Masar yi bi mu leen di misaal ñoom murid yi dafa wax ne yatluuna da'ban kitaaballahi thumma lahum ila al masajidi tardaadun fa tardaadu. Mooy seen melo bokk na ci mooy baagante yoonu jàkk ja. Loolu la sëñ Mbàkke bi soo waxoon itam, laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarfi bil juradi. Moo tax tey dëkkam bee di Tuubaa boo fa demee di nga fa fekk lu jege, dégg nga, 1000 jàkka ak lu topp, am ca lu jege 200 jàkka yoo xam ne ñu ngi ciy julli ajuma. Loolu yaakaar naa fi mu daje bëriwut, te dëkki murid yëpp noonu la demee. Bu ñëwoon itam ci liggéey bi mu def ci bu jegee rek waxtu bi nga kii ma ko waaw. Bu ñëwee ci liggéey bi mu def ci tariqaam bi mu fi bàyyi, nga xam ne nun noo ngi ci waaye xamuñu dëgg dëgg sax solo si. Tariqa bu sell la, bu laab, bu dëppook cosaan la. Tariqa boo xam ni turu tariqa bi ak mboolem li ci ne ak li sëñ bi bind doo ci gis aw turam moom sëñ bi, doo ci gis bërëb ba mu dëkk. Xam nga tariqa yu bari dañ ko lëkkale ak bërëb wala jëmm, loolu nag amul ci tariqa bi. Iradatu wajhillahi muridullahi mooy la yonente bi, la suñ borom santoon yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. Ndax murid daa bari, minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. Am ñoo xam ne adduna leen tax a jóg, am ñoo xam ne alaaxira leen tax a jóg, muy aljana lañ bëgg a dem. Moo tax ñu jaamu yàlla. Bu suñ borom ne woon bàyyi naa àjjana ñu taxaw. Am na ñoo xam ne bëgg nañ yàlla, bëgg yonente bi, waaye nag dañ cee boole bëgg ëllëg itam àjjana ak yëf. In kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Waaye murid gi nu sëñ bi fakkal nag mooy iradatu wajhillahi waxdahu.
Dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha llahi wa ulaika humul muflixuuna. Moo tax bi ko tubaab bi laajee ci lan nga tërale tariqa bi, dafa wax ne iman bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaan bi tasawuf. Tariqa bu sell bu dëppoog cosaan la, lépp itam tege ci tawxid ju leer naññi ak fiq bu leer naññi, di fiqu imaamu Malik lanu booleel ci fiq, te mooy sëriñub Saafi'i, mii sëriñub Ahmad ibnu Hanbal, mii sëriñub Buxaari, mii sëriñub Muslim, sëriñ Muslim di sëriñub Tirmisi, kilifa gaa yi ci xam-xam, dëkkoon Madina Munawara, jonjoog ña jonjoog saxaaba ya, lañ daa jëf mu jiital ko ci mboolem yi ñuy wax ci yeneen. Moom la wax ne ida ibtada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al mujidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. Ak adu ila ilahi bi tawxidi wa ma raaytu anhu min maxiidi, lillahi adu bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila, lillahi adu bi tasawufi maa makarimi al axlaaqi wa huwa samia. Di tarixa boo xam ne daa boole masharib yëpp, naanu waay yëpp, tuuq yëpp da ca dajawaat. Moom la wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau. Da nga ci gis jaanibu zuhd ak taqasuf, mooy ñi dëddu ak woyofal àdduna, waaye nga gis ci itam ñuy dund mahabba, te loolu moo feeñ ci biir sufiyanke yi, jawaanib yooyu, ñii di dund ci farax al mahabba ak yi ni demee, ida ñee di dund nag ci tiit ak ragal ak dëddu ak ragal Yàlla ak yi ni demee, nga xam ne mooy gën a not ci ñoom laa bëgg a wax. Loolu lépp nag daa dajawaat ci biir tariqa bi, muy tariqa boo xam ni daa boole àdduna, mën nañ ne ak alaxira, dundug ruux ak dundug matériel, dundug kenn ki ak dundug mbooloo mi, ñuy jàppalante ci lépp, di ànd ci lépp, muy jur mbooloo moo xam ni dañuy amuk dal, am sécurité ci wet yëpp. Waaye bokk na ci liggéey yi nga xam ne sëriñ bi bàyyil nañu ko fi, mooy wirde mu am solo wii nga xam ne mooy wi gën a gàtt càllale ci kaw suuf. Ndax sëriñ bi da wax ne yéen seen càllale du gudd, lan yatuula bikumu sanad ana waxdi, maa jële ci yonente bi jox leen sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yoonu murit mooy ki gën a gàtt ak càllale xam nga ci kaw suuf, ci càllale ak jaayante ñoo ko gën a gàttale. Da ngay wax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu jaayante woon Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Wirdu wi noonu la ko jëlee, mu jëlee ci Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jëlee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kenn ku ne ci nun ñi kër ga nga bokk, boo sëriñ ko Sëriñ Tuubaa ay ñett ñoo cay dox, ndax jaayante day am càll la, wirdu day am càll la, azkar yi day ci am ndigal, diine lépp daa aju ci ay asanit, ndax xam-xam yi sax ci càllal lañ koy jëlee ba mu agsi ci nun, ñu loo ko xam ne yonente bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, lépp diine noonu la. Loolu nag wirdam wi day wirdu woo xam ne daa dajale mboolem awraad yi, ni ko sëñ Basir waxee, fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kabta fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa. Wirdu woo xam ne tey ki koy jëfandikoo faw day def qiyaamu leeli, ndax dana julli 10 rakka ak safaak wetar, mooy na day taraawiix yi ñuy def ci koor gi da koy continuer. Faw dana woor 3 fan ci weer wu ne, nga xam day dëkkee, dégg nga, woor bëccëg yëpp mën nañ ne ak taxawal guddi yëpp. Mooy wirdu woo xam ne boo ko jëlee faw nga jàng xam-xam say farata. Mooy wirdu woo xam ne da lay suub ci nga ànd ak ahli taatillahi, mooy ñiy góorgóorlu ci lu baax, moytu ñi mooy ñi nga xam dañuy mooy Yàlla mooy gu fës. Mooy wirdu woo xam ne boo ko jëlee faw da ngay jàng alquranul karim. Moo tax alquran bokk ci dundug murid bi, kullu muridin bi yeluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xad rusim, ak yeneen ak yeneen yu ci ne. Bokk na ci liggéeyub sëriñ bi itam manhaj tarbawi bi nga xam ne moom la yoroon te bàyyil na ko fi, mooy anam gi mu daa yare di anam gu mat sëkk. Am na tarixa yoo xam ne ak ñoo xam ne boo demee ci ñoom bu ñu lay yar dañ lay def dugal ci xaalu fanaa fanaa boo xam ne dootoo doon ci nit. Am ñoo xam ne itam danañ dund tasawuf waaye duñ mos caf kay tasawuf yi. Sëñ bi nag daa fexe ba am wasatiya nekk ci digg bi, nga xam ne doo dugg ci fanaa bu lay boo xam ni comme bee boo xam ne doo doon ci nit Kenn du la mën a jëfandikoo, doo mën a jëflante kenn, waaye itam di nga mos, di nga àgg ci àgguwaay ya. Loolu nag anam gi mu doon tërbiya moo ko indi. Mooy boo ñëwee, sëñ Basiru neen da lay jàngaloo xam-xam, di la liggéeyloo ngir dindi tàyyel ak rëy ci yow, di la feraloo sa bakkan, di la tuddloo Yàlla tudd gu bari, di waxtaan ak yow léeg-léeg itam ak di la dénk ngir xamal la ne nit ki la muy gëne morom ji mooy gën koo ragal Yàlla. Loolu yi taxawal na ci, maanaam liggéey na ci ba defar ci mbooloo mu kenn xamu nuñ toll, ñooñu itam di defarewaat. Loolu it ci liggéeyub sëriñ bi ci lay tàbbi. Bokk na ci liggéeyub sëriñ bi itam mooy dañoo tabaxal civilisation, ab civilisation la tabax. Loolu ba léegi murid yi dese nañ ko gëstu, waaye dañoo am seen dëkk yi ni bopp ak seen dëkki bopp. Biir dëkk bi ñoo am nuñ koy taxawale, am loo xam ni mooy liy gën a rëy ci dëkk bi. Dëkk bu ne am na bërëb buñ gën a fonk. Bu dee ca dëkki murid yi mooy jumaa ji lay doon wala jàkka ji. Kër yi itam am na nuñ koy bindoo, nu muy bindoo, am fu góor ñi ne ak jigéen ñi ak xale yi. Loolu aw dëkkin la, am seenu col, am seen waxin, am vocabulaire boo xam ni vocabulaire murid la ci biir làkk wolof. Beneen liggéey itam mënees na ko wax mooy jàmm ji nga xam ne moom la doon tasaare, nga xam ne da doon nitu jàmm, di tabax ay niti jàmm ñoo xam ni jàmm képp, fu ñu ne jàmm rek moo fay am. Moom dara ñaan suñu borom wa biye jaddidi sabil bila idan aw alami, naa yeesal diine ji waaye dara ci noonoo bu mu ci tàbbi, dara ci mettit it bu mu ci tàbbi. Bihi di ayaali bila bukaa yi, na nga gindi sama ñoñ te bu kenn jooy, bu dara luy sabab jooy amu ci. Moo tax jihaadi xam-xam la woote, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu ujahidu al kuffaara bil ayaati wa bil ahadithi bil iltifaati. Kon ci ak njub la doon xeex ak ñoom. Mooy koo xam ni mooy ki ñu gën a tooñ ci kaw suuf, ndax 33 at ci dundam ñu génne ko ci ay njabootam ak i bokkam ak i taalibeem ci kaw tooñ. Tubaab yi téye ko ko fu ne ñu yóbbu ko fa, xeetu metit wu ne ñu teg ko ko, coono bu ne mu daj ko, musiba mu ne itam ak fitna ju ne ñu teg ko ko, luy faat bakkan. Waaw, luy faat bakkan rek mën nañ ne jaaral nañ ko ci, te teewul mu jéggal leen. Afawtu li wajhi llahi ma safwi kalkali, loolu la wax, xol bu sedd guy laa leen jéggale. Ama firaqi al ida afawtu anhum walam ushrik wa ma hafawtu. Moo tax Sëriñ Tuubaa da doon jëmbal yërmaane ci kaw suuf, te loolu moo dëppook cosaan la. Xam nga diine ci yërmaane la tegu. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da ko wax ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, da ko yebal ngir mu nekk yërmaane ci biir jaam ñi, waaye yebalu ko ngir mu nekk niqmatan lil alamina. Moo tax yërmaane jooju nag moom la jëmmal. Gis nañ tubaab yi keroog bi ñu koy wisite ji kër ngi ci Daaru Manaan, ci yoon bi mu daata dem gànnaar, yebal fa ay soldaar. Bi ñuy ñëw la def xasida gum tënkee rahmaanu rahim. Ci biir xasida gi muy ñaan rahmaanu hëb li jamii al xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anahu qaraa xut ummat al Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa. Xam nga xalqu tubaab yi sax génn ci, ñëpp ci tabbi, mooy mbindeef yëpp da nga leen yërëm. Yaa man jaddahum badaa, yaa malikal mulki, yaa man jalla an qawadin, irham jamii al wara yaa haadiyan rada. Moom lañ gis muy naan ñaan ak dundam nekk njariñ ci doomu aadama yëpp, ñim jamonoon teel ak ñim fekkul, ñim jamonoon teewul. Wal takfini aza jamii al alamin wal takfihim aza ya rabbi amin, ijal xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi amani. Bu ma saa dégg sax jullit bu nekk ci jafe-jafe, mën nañ ne addunaam sëpp day tukki. Nett li la boppam ne bi mu nekk ci géej ga te dégg am ñaari kilifa yoo xam ni dégg nga kilifa yi tubaab yi dañ leen a génne, nee na ma ñeewante leen ba def ci ay bayit, mooy li wax ne yaa xayra gaafirin dunuban makka wa xayra qaadirin asiran fakka ufkuk riqaaba almuslimina fakka wa kuffa anhum ma yajurru shakka. Musiba daana bëgg a ñëw, suñu borom xamal ko ko, mu ne suñu borom nag ma ko teg te bàyyi jaam ñi.
Am na xasida yoo xam ni li sabab mu def ko mooy jamono daa jafe ba metti, mu def ko ngir suñu borom wuññil njàqare jaam ñi, te ba mu koy defit ca la suñu borom di jaare di wuññi njàqare yooyee. Mën nañ koo tënk ci moom lañ gis mu wax ñetti bayit yoo xam ne maanaam yombut nit ki wax ko wala rawatina di ko jëf. Moo wax ne: wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Képp ku may wax lu ñaaw, maa ngi ñaan suñu borom mu defal ko ak tuub gu sell. Fa kullu man asaa dannahu biya fa li yuqallib qalbahu ya rabbiya. Ku ñaaw njort ci man sax, yàlla na nga wooti xolam. Wal takfini ada jamil alamin wal takfihim ada ya rabbi amin. Loolu ci moom lañ koy gisee. Bu ñëwoon ci liggéey bi mu liggéey ci benn la jullit ñi, liggéey bu rëy rëy la, ndax lépp lu mën a indi baaraas diggante jullit ñi da koo màbbu. Murit bi nga xam ne moo aju ci moom, lam ko njëkk a digal mooy képp koo gis làmmiñam di génne laa ilaha illa allah, bul ko noonu mukk. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Ci biir ngir yi itam, xam nga ngir yi daa bari, waaye dañoo xamal ne ñi jiite ngir yi samay kilifa lañ, ba tax na na ngeen xam ne ñëpp ci njub lañ ne. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Wirdi itam ak tarixa yi dafa wax ne ñëpp ca Yàlla lañ bàyyi ko, ci njubit la ñuy woote jëm. Fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad abad. Daan ne masaayixi sayiduna al jilaani wa shafii wa saadali yu maahu tijaani, mooy ñi jiite tarixa yi itam samay kilifa lañ. Loolu bunt la ci benn la jullit ñi. Daana digal murid yi itam ndigal yoo xam ni ku ko jëfandikoo doo am jafe-jafe akub jullit, doo ko amit ak kudut ab jullit itam. Daana wax ne laa tuhin wala tuhin, laa tantahir wala tasubbu wala tuxawif musliman wa minhu tub. Bul gëdd, bul ŋàññi, bul doyadal, bul tiital ab jullit. Boo ko defee itam na nga dal di tuub te bu ca delluwaat. Daana wax ne jullit ñi niñ mucce ci seen ayu loxo, nañ ni mucce seen ayu làmmiñ, bu leen am jotug di wax ci keneen. Daana wax itam ne na ngeen yërëm ñëpp. Wa usika bi an tarxama jamia al xalqi xatta al usaata, ba ci ñi mooy Yàlla sax na ngeen leen yërëm, na ngeen jëflante ak ñoom yërmande. Xibba jamia al muminina, na nga bëgg ñëpp, naawiyan xayran lahum, te yéene leen aw yiw, takun li xayrin xaawiya. Bu dee kilifay jullit ñi itam, te ñi nga xam ne duñ ay murit, dafa wax nañ leen wormaal. Wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad abad kun daa tabarrukin fa tasdaad al huda wa minhum abada. Kon sëriñ bi mooy kii benn la jullit ñi nga xam ne buñ ko toppee jafe-jafe du am ci diggante jullit ñi. Nekkoon ku yërëm jaam ñi, yërmaande jooju feeñ na ci jubbanti gi mu doonoon jubbanti ak labiré gi mu doonoon labiré ak lor yi mu daa gàddu di leen ko gàddul, ak itam ñaan yi mu leen daa ñaanal ci ñaan yu bari yoo xam ni da koy ñaanal jullit ñëpp. Gis nañ ñañ jàppoon ca xareb Samba Sadio ba, fatwa ba mu ca def wane ne ñooñu ku leen jàpp amoo jaam, digle ne nañ leen bàyyi, nga xam ne daa goreel aw xeet ci xare boobee mën nañ ne waaw. Noonu la daan ñaane, ñaanal xeet wépp. Te umma bi buñ ko waxee jullit ñi dugg nañ ci ak ñu dul jullit ñi. Loolu yonte bi mënees na ko dégg ci waxam, mooy xadis bi imaam Muslim nettali, wax ne: walladi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yasmau bi ahadun min hadihi al ummati yahudiyun wala nasrani summa yamuutu walam yumin billadi ursiltu bihi. Maanaam xam nga umma foofu dafa jeex na, bismillah. Waaw, kon nu tënk foofu rek, xamal ne sëriñ bi kon ci gàttal mooy doon jëmmal yërmaane ci biir jullit ñi. Mu wax ay baat rek ci naka lañ war a mën a sàmmee ndonali.
Ak loolu mënu fi bàyyil ak liggéey yu am solo yooyu nga xam ne liggéeyal nañu ko. Loola la ci jiitu mooy wormaal ko, wormaal sëriñ bi te jàpp ko te sàmm itam lim fi bàyyi. Waaw, loolee ñaari wet la. Am na ci wet goo xam ne murid yi la war, ñoo xam ne sëñ bi bàyyi na fi ndono loo xam ne doo gis ci kaw suuf ndono lu selle noonu, lu amee solo noonu, lu jube, lu mën a jubbantee doomu aadama noonu, lu mën a indee jàmm noonu ci kaw suuf. Loolu kon war nañ ko sàmm, war nañoo fexe ba di ko xam te di ci jéem a jaar te di ko tasaare ci anami tasaare yépp. Waaye ñoo xam ne sëñ bi itam am na lu nu war suñu digg ak moom. Sàkk woon na ñaan goo xam ne nañ ko koy ñaanal. Loolu ba tey ci maanaam sàmm gi ak liggéey ak liggéeyal sëriñ bi ci lay tàbbi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na waxtu yi du ko maye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Waaw, maa noo ngi jéglu bu baax sunu kilifa gu baax gi nga xam ne agsi na, muy sëriñ Mamor, di sama waajur, di sunu lépp. Ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo taxawu ba liggéey Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne moom la yor di ko sàmm.
من كل شيطان وجن وبشر. حمدت من يعصمني